Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen sant, di leen gërëm, di jéggulu nag ci jataay bu yàgg bi nga xam ne ca takkusaan ba léegi ñu ngi toog, waaye de jataay bu ko jar, di jataay bu diine, jataay bu lislaam. Loolu moo waral tey jii, ginnaaw bi nga xam ne waxtaan yi jàll na, ñu dégg léegi sëñ Gana Messere ci waxtaan wu rafet bi nga xam ne waxtaan na ko fi. Waaye ginnaaw bi ñu déglu it sëñ Fallou Mba Ndiaye, sëñ Fallou Sylla Daraman, ci moom itam waxtaan wu rafet bi nga xam ne wax na ko fi. Ci loolu rek ñu bëgg a dégg nag, jublu ci li nga xam ne moo des ci liggéey bi. Loolu nag moo di kàddu yi ñu war a jokkalante, waaye kàddu yi sax sëriñ bi dafa wax ne nañ ko tënk, mu bañ a bari ngir guddee bi nga xam ne ñi guddee nañ ko. Yi jéggulu nag sous-préfet mi nga xam ne tey moo fi teewaayu président de la République, teewal fi ministre de l'Intérieur, teewal fi président de la République, teewal fi gouvernement Sénégal. Kon su ñëwee toog fi jataay bi boobu ba léegi tàyyiwut, kon danañ ko sant, gërëm ko, jéggulu koy nag ci jataay bi, ndax wax dëgg Yàlla mooy fi autorité bi nga xam ne tey moo fi représenté chef de l'État, président de la République. Di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax ci yi nga xam ne jëloon na ko ci ay engagement ci liggéey bi. Kenn ku nekk xam na ne période bi nga xam ne ci lañ daan def waxtaan wi nga xam ne moo daan am, ñu daan ko defee muy CRD bi ñu daan def wala CDD bi, li nga xam ne moom lañ daan def ren dafa daje ak élection yi ba nga xam ne mëneesu koo moon a amal. Waaye dafa mel ne ren sax bi mu amut ci la gën a taxawee, ci la lépp gën a yombe. Waaye monsieur le préfet, ci cant ak gërëm luñ la ameel, sëriñ bi ameel la ko. Dafa waxoon sëriñ bi ne ko malgré élection yi jàtt nañu, waaye li jëm ci màggal gi, lu mu ci mën a doon, bindal li nga soxla lépp, wax ma ko, danaa ko dirigenté ba mu àgg fa mu war a àgg. Bu ko defee ñépp mën a jublu ci liggéey bi. Noonu ma ko waxee woon, def na ko. Kon monsieur le préfet, ñi ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci loolu lépp. Sax farlu la, ndax bu la neexoon nga ni kat élection yi la xaw cee yeexal leen wala am lu ci war a manqué, waaye dara manqué wut, lépp dafa yemb na mu war a yemb. Ndax ñi nga xam ne waroon nañoo ñëw ñëpp ñëw nañ, commencé ko ci muy service d'hygiène, teew nañ, def dëkk bi, pompe ko nañ ko war a pompe. Commandant gendarmerie ñëw na, la mu war a sécurité lépp mu def ko. Service élevage bi nga xam ne ñoom itam ñooy soxla jëwri gi, ci ku ne Jolof ne jur gi nga xam ne war nañ ko saytu yëpp, war nañ leen a lottal ba dara bañ cee am, yooyu yëpp ñëw nañ, def nañ ko war a defee. Ñi nga xam ne mooy itam service environnement bi nga xam ne wàllu matt ak këriñ lépp ñoo ko yor, ñoom itam ñëw nañ, li nga xam ne waroon nañ koo def lépp ñëw nañ. Ministre de la Santé ñëw, kenn manqué wut. Li nga xam ne ñoo waroon na ñëw teewe bis bi ba bis bi war a mel na mu war a mel, kenn manqué wut ci. Kon monsieur le préfet, félicitation, ñi ngi lay sant di la gërëm. Gannaaw loolu itam sapeur yi ñoom it ñëw nañ, tudd nañ ko léegi, ñoom itam ñi ngi fi boobu ba léegi. Mën na ne daal benn service boo xam ne ni tey buñ masaan toog ci CRD bi danañ wax ne bëgg nañ ñu sa participer ci biir màggal gi, service boobee ñëw na. Képp ku ci nekk ñëw nga, la nga war def itam def nga ko na nga ko daan defee, ba ni nga ko defee ren sax dafa mel ne moom nga ko di gën a mën a def ci na nga ko daan defee. Kon nag loolu duñ mer, war na ñu féliciter ci président de la République, féliciter ci ministre de l'Intérieur, waaye féliciter ci le préfet bi nga xam ne moo waral loolu ca gàddu ko boobu ba léegi. Gannaaw loolu itam, ñi ngi sant itam ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp, bariwuñu kenn. Député Ndeye Fatou Guissé, gis nañ ko, taxawaayam rafet na lool, sant nañ ko, gërëm nañ ko. Député Ani Mbeng itam gis nañ ko, taxawaayam rafet na lool. Maire Thiamène Moussa Ndiaye, gis nañ ko, taxawaayam rafet na. Mamadou directeur FONSIS, moom itam gis nañ ko ci taxawaay bi, ci solidarité ak lépp, moom itam taxawaayam rafet na lool. Kon daal ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Li ñu bindoon bari na, waaye dafa mel ne comme jataay bi dafa xaw a gudd lool, li ci l'essentiel bi rek la ñuy wax mooy sant préfet ak ñi nga xam ne mooy autorité yi nga xam ne ñëwoon nañ. Di sant sërif mi nga xam ne moom itam at mu ñett mu ñëw fi, moom itam taxaw taxawaay bu rafet, moo mbooleem chef religieux yi nga xam ne nekk nañ fi lépp. Gannaaw loolu it nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di xamal ne nag ñëpp kenn desut. Président de la République, wax naa ko ni ma ko waxee, teew na, waaye nag li njëkk ci ñu war ko mën a gën a fésal mooy ki nga xam ne Moo fi représenté xalif général des mourides mu Serigne Mountakha Mbacké. Serigne Cheikh Abdou Latif mi ngi nii jóge Njaareem, Serigne bi yabal ko, ndax kenn ku ne xam ne sëriñ bi ma nga Jurbel fi mu ne, waaye mu yebal ko mu ànd ak délégation ñëw léegi. Sëriñ bi soxlawaat ko, moo tax mu jébbal kàddoom, ndax moom bu fi nekkee kàddoom moo ko war a yor, waaye mu jël kàddoom dénk ko Serigne Takko Mbacké mi nga xam ne tey mook Serigne Cheikh Oumy Mbacké ñoo fi teew teewaayu Cheikh Mamadou Fadal. Kon mu joxaat leen kàddoom. Kon ñu ngi koy sant di ñaanal Serigne Mountakha, yal na ko fi Yàlla yàggal lool ci wéral ko. Bàyyiwuñu kenn, ñëpp daal délégation yi sëriñ bi limoon na ko, jërul ñu ci dellu benn. Ñu ngi leen sant, di sant itam Serigne Cheikhouna Mbacké mi ak si léegi, di ko gërëm moom itam ci teewaayam. Bàyyiwuñu kenn, waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal. Te bëgg nag kàddu yi nag dañ ko bëgg a gàttal, ni ma ko waxee rek, ñeenti kàddu rek la war a doon. Benn bi mooy dañuy jox Serigne Malle mi nga xam ne moo représenté maire bi, mu ñëw joxe kàddu dalal ganam yi, nga moom mooy ki nga xam ne moo war a dalal gan ñi. Su noppee ñu jox Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moo jiite kuréel gi, moom itam mu wax ci wàllu kuréel gi. Su noppee nag ñu jox le sous-préfet mi nga xam ne moo yor jataay bi ci wax ci kàddu président de la République ak ministre de l'Intérieur. Su paree nag ñu jox Serigne Cheikh Jorel mi nga xam ne moo yor kàddu gi, bu ko defee mu tënk. Ñu sant ñëpp nag di gërëm ñëpp, nga xam ne nag taxawaay bi rafet na. Waaye nag di beral cant itam ñi nga xam ne ñooy waa kuréel gi ak ñi nga xam ne comité bi nga xam d'organisation bi nga xam ne kenn ku nekk gis na ne ren jii comité bi taxaw nañ taxawaay boo xam ne organisation bi mucc na ayib. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen ñaaxaat ñu gën a góorgóorlu ak gën a jàppaat. Kon waaw, kon nag ñu jox Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moo yor kuréel gi, moom itam mu dalal gan ñi. Bu ko defee mu jox l'adjoint maire Serigne Malle, moom itam mu ñëw ci kadduy maire ak kadduy gox bi. Bu ko defee ñu jox sous-préfet, jox Serigne bi. Kon Serigne Cheikh Ndiaye, tafaddal.
Ci ndigalu Serigne Cheikh Jorel ñu sànni ci kaddu yu gàtt, di kàddu ak cant, di sant kuréel yi xam ne ñoo ŋànk liggéey bi di 25 dëkk. Ndax comme dañoo laaj nag ñu gàttal, mënuñu tudd dëkk bu nekk ak njiit lam àndal, looloo tax ñu koy gàttal. Waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di yëgal mbooloo mi tim na lépp ci xéewal yi nu joxe fii tey, kuréel yooyu ñoo ko dajale. Organisation bi tim lu ci ëpp ñoom ñoo ko liggéey. Di xam nag ne kuréelu Mbàkke Bari nag ñaari tànk ñoo ko yëkkati woon, ñaari jëf ñoo ko yëkkati woon. Ma koy fàttali mbooloo mi. Bi ci njëkk moo doon di organiser màggal gi. Depuis 2000 ba léegi ñoom ñoo koy organiser. Ñaareel bi moom mooy dañoo amoon yéene suñu organiser màggal gi ba pare, lu ci ruus ñu yeeslee ko dëkk bi, ndax li yëkkati kuréel gi moom mooy tabaxaat dëkk bi, dekkaliwaat ko ni ko Sëñ Fallu Yàlla santaane woon. Te xam na ne Sëñ Fallu lu mu wax mu am, te Sëñ Fallu nee na Mbàkke Bari gi jeexalu Touba la, lu am Touba dana am fii. Kon nag dañoo bëgg a góorgóorlu, di ñaan suñu borom mu boole ñu ñi nga xam ne dañuy yëngatu pour yeggale lu yéene boobu. Di ñaan mbooloo mi nag ne leen ren ñu ngi benn projet lañ nekk. Su ngeen xoolee tant bi da nga gis ngeen ci ay fer yu taxaw. Fer yooyu dañoo am yéene def mbaar mu toll ne mbaar mi ñu am fii. Mbaar mi ñaar lañ ci jublu. Bi njëkk moom mooy ci noor bi, tàngaay bi, taalibe yi mat fa nekk ci jàng, ndax mu af ci ñoom, mu feex ci ñoom. Bi ci toppee moom mooy su bésu Mbàkke Bari ñëwee ñu mën cee def jataay bu mel nii. Ñu ngi ci woon nag bépp taalibe boo xam ne yéeneem am na yéene ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, am na yéene ci joxe addiya, xeebuñ ci dara. Ku ci am xaalis mën na ko indi, ku am ciment mën na ko indi, ku am suuf mën na ko indi, ku am xeer mën na ko indi, ku am bant mën na ko indi. Mbir mi daal mi ngi noonu. Dañu ren fii ak màggal gi di ñëw, suñu yéene moom mooy defar fi mbaar moo xam ne su noor ba jotee taalibe yi dinañ fi jàngee, su Mbàkke Bari ñëwee dañ fi di assemblée générale. Suñ ko yeggalee ba pare, yàlla na fi Yàlla may ñu fekkee ko déwén te bu kenn manqué. Su boobaa tamit ñu wax yeneen projet yi. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan nag Yàlla suñu borom bàyyi fi sëñ Cheikh Jorel. Mënuñu tëj wax ji te du ñu sant sëñ Cheikh Jorel, ndax Jolof dafa tumuranke woon ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Sëñ Cheikh Jorel nag moo jógee Bawal di sunu mbokk, Di doomu Jolof, ñëw ànd ak ñun, yee ñu ci Mbàkke Bari, ànd ak ñun di liggéey Mbàkke Bari. Loolu ñu ngi ko ci sant, di ko gërëm, di ñaan lépp lu mu naal ci Mbàkke Bari, yal na ko Yàlla sottal, te yal na Yàlla dogal ñu ànd ak moom di ko liggéey. Sëñ Cheikh nag, maa ngi jégalu, dafa am benn baat bu ndaw moo bëgg a wax, ndax dafay seede boo xam ne dafa rëy ci man, saa su nekk ma koy wax. Sëñ Fallou Sylla Sall sànq doon wax ci suñu baay sëñ Cheikh Thioro. Sëñ Fallou Sylla doon wax sànq ay kaddu ci suñu baay sëñ Cheikh Thioro. Mu am nag loo xam ne dama ko fekkee, ñëpp fekkee sax, waaye xaj na man ni ma ko teewloo, xaj na nañeen teewlu ko. Mooy keroog bi ñu koy ormal ci Touba, bi ñu ko tegee, sëñ bi teewluwuma ban sëriñ moo jiitu woon mbir mi, mais dafa joxe daal ne kii de liñ ciy wax du sori, jullit xaqan la, murid saadix la, bismillah. Est-ce que dégg ngeen baax li ma wax? Néew bu nu teg ñu war koo ormal, ñuy wax ci moom, kilifa gi jiite wax ji na kii de li may wax ci moom du sori, jullit xaqan la, murid saadix la, bismillah. Man déggaguma fenn martaba bu gën a koy loolu. Lii laa doon am lu ma doon wax. Jël leen jëf, ngeen bal maaq.
Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di jël nuyoo bu tedd boobu di ko teg ci suñu loxo sëriñ, suñu soppee sëriñ Seex Jorel Mbàkke, mu teg ko ci njabootu suñu bàyyi sëriñ Mouhamadou Fadal Mbàkke, nga xam ne Alxaaji Tàkko mi ngi fii ci jataay bi ak sëriñ Cheikh Oumy Mbàkke. Nuyoo boobu ñu tegal ñu ko ci sëriñ Abou Baraka, mu joxal ñu ko sëriñ Muntaxa, xalifa général des Mourides. Di sant Yàlla bu baax nag, ginnaaw bi ñu Yàlla dimbalee ñu teewewaat màggalu Mbàkke Baari, fekk mu nekk ci commune Thiamène Pass. Dañ ciy sant suñu borom bu baax a baax, di nuyu mbooleem suñu collègue maire yi nga xam ne wax nañ leen fi léegi ci ay délégation yu takku, di leen wax ñu ngi leen di dalal fii ci Mbàkke Baari, di dalal mboolem délégation boo xam ne jógee nga fenn ci biir réew mi wala ci bitim réew, ñëw fii ci Mbàkke Baari, ñu ngi lay dalal fii ci Mbàkke Baari. Di jël nuyoo autorité yooyu di ko teg ci suñu loxo sous-préfet d'arrondissement muy Yankhoba Sow, mu jottali ko ba ci président de la République. Di sant Yàlla nag bu baax, parce que dégg nañ sànq conférenciers yi seen li ñu wax. Su la Yàlla dimbalee dëkk bu mel ni Mbàkke Baari, Serigne Touba départ fi liggéey li boromam, ñu wax ne Seydina Mohamed feeñu na ko fi, ñu wax ne Ahlul Badr feeñu na ko fi, te foofu mu ko feeñoo muy bokk ci commune boo xam ne Thiamène Pass moo ko ëmb. Sant Yàlla bu baax a baax. Di wax rek ne Serigne Cheikh, ñu ngi lay gërëm di la sant. Kaddu yi waruma ko woon a jël, wax naa la ko biig. Mbàkke Baari fii ñëwuñ fi ay ndombay tànk, ñëwuñ fi leneen lu mul taalube akuk njaboot. Di wax rek ne mboolem ku délégation ñëw, ñu ngi lay dalal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jiital si nuyoo bi Serigne Cheikh Jorel Mbacké, di suñu wasila, di suñu kóllëre, ñu soppat bu ñëwee fii ba léegi. Wax dëgg Yàlla, maa ngi fii sama juróomeeli at, waaye Yàllaa ma booleek moom, ndax bi ma njëkkee ñëw fii teg sama tànk si Sagata Jolof, dafa ma yóbbu si bërëb bi Serigne Touba julli woon ñaari rakk yi balaa muy dem, ma jullee fa ñaari rakk, te loolu duma ko fàtte mukk. Loolu moo tax keroog bu ñu jublee si élection yi, comme ni nga ko waxee, ma woo ko ne ko préfet bi nee na CDD bi dina xaw a gàllankoor tuuti, waaye nag lépp lu ngeen sol tënku leen ko si këyit, ngeen jox ma jottali ko, dañ si taxaw. Te loolu lañu vraiment def nañ ko. Kuréel bi tamit ci jiital Cheikh Ndiaye, wax dëgg Yàlla, wax na si lu am solo. Ñu ngi ñaan suñu borom rek si turu préfet département de Linguère di Latir Ndiaye, si turu son excellence le président de la République Macky Sall, ñëw fii si sëriñ bi sakku ay ñaan si dëkk bi, ndaxte tey àdduna bi yëpp xam nañu crise bi nu mu demee. Di du ma dugg si, du ma si xóotal, waaye xam nañu tey dëkk bi, àdduna bi dafa am problème bu rëy. Donc problème boobu mu ngi am rek, ñun ñëpp daañu si yëg si jafe-jafe bi. Kon nag duñu sàkku ñaan fii Serigne Cheikh, ñu ñaanal dëkk bi, ñaanal chef de l'État, ñaanal tamit ñu am nawet bu am barke. Du fàtte nag ñu xam ne fii Mbacké Bari bi ñëw fii, Sénégalais bépp bu fi ñëw rek war na fi kontaan ñëw si 10 août bi, ndaxte 10 août bi moom day marqué un tournant décisif dans la voie du mouridisme, comme ni ñu ko waxee. Donc ñun si côté boobu dañ si rafetlu suñu jotaay ñëw fii chaque année fekkee ko. Du fàtte tamit les 25 villages yu jiite organisé kuréel bi, ngànk comité d'organisation bi, jiite ko Cheikh, si jiiteelu Cheikh Ndiaye. Mais xam nañu mbaar bi ñu tawat bi, incha Allahu rabbi, daañu ko jëttali fi ñu ko war a jëttali, parce que suñu mbëbët la, dañ si taxaw baax. Daañu taxaw tamit, incha Allahu rabbi, tali bi war a jóge si croisement bi ñëw fii si dëkk Mbacké Bari, ñëw bu si mbaar mi, ñu taxaw si, incha Allahu rabbi. Danaa ñaari mbëbët yooyu, ku si taxaw rek taxaw na waa Mbacké Bari. Ñun nag mbaar bi, incha Allah, dañ ko transmettre à qui de droit, ñu jàpp si lépp suñu war a def ndax mbaar bi mun a am, incha Allahu rabbi. Ndaxte xam ngeen ne président moom, si côté kër diine yi am na si taxawaay bu am solo. Fépp fu mu xam ne bërëb taxawaay diine la, war na fa def dara, dina fa def dara. Te Mbacké Bari mi ci la bokk. Te ñun xamoon ne journée bi dañ ko def journée nationale sax la ñu waxoon, mooy mbëbët bu njëkk-njëkk ba léegi mosuñu ko fàtte. Kon tànk yooyu lañu nekk ba léegi, dañ ko transmettre, di nuyu mbooloo mi yëpp, di rafetlu nag vraiment jotaay bi, di sargal ñëpp ñu fi ñëw di fi teew. Honorable député ñëw nañ fi, les maires, le maire Moussa, représentant du maire Moussa Ndiaye, waa parti d'opposition tamit, ñun ñëpp Sénégal lañu, ñu bokk fi dëkk bi, ñu ñëw fii sàkku ñaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, merci beaucoup.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mamadou Mountakha, jaar ci kàddu ndawam li fi jóge léegi, Serigne Cheikh. Waaye di leen nuyu ci turu Cheikh Aboul Baraka moom Cheikh Amadou Fadal ak njabootu Serigne Fallou yëpp. Di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Amadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi, àggalil ko yéeneem yëpp saahir ak baatin, ak mbooleem njabootu Borom Touba, defal ko mbooleem lislaam bi, defal tawfeex képp ku bëgg Serigne Touba. Xanaa kaddu yi gàtt rek, ndax waxtu wi moo ni demee, te li ñu fi wax ci lu baax ak li ñu fi def ci lu baax doy na sëkk jataay bi. Jataayub Serigne Touba, bu fekkee jiital nañu alxuraan, jàng ko ba mu bari, salaatu ala nabi, ñu sikkar salaatu ala nabi, sant Serigne Touba, jàng xasida, doy na ci lu baax. Kon kàddu yi mottali la ak feddali kóllëre. Noo ngi koy wax itam ci turu Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Aboul Baraka, jaare ko ci Serigne Abdou Fatah mi nga xam ne moo yor baatu kër gi. Di ko wax it ci turu mbooleem njabootu Serigne Fallou gi, waaye di jël kàddu yi teg ko ci mbooleem njabootu Baye Cheikh Thioro. Serigne Cheikh mii nekk ci bunt bi, di sunu mag, di sunu wëllëre, di ko mat sëkk ci li ko Yàlla def. Ñu di ko ñaanal sama Borom àggaleel ko yéeneem, dolli ko tawféexal, barkeb Serigne Touba. Dëkk bi nag, ma sant sax kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ba noppi, tàmbale ko sërif ak mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñëw nañ fi, waaye santit kilifa yi àdduna bi yi nga xam ne ñoo fi teew, ñoom itam dëkke gox bi, di dëkkandoo, di wëllëre, te doon ñu xam ne xam nañ lan mooy wëllëre dëkk bi, ba def nañ ci seen kaddu, def nañ seen doole, def nañ seen ndimbal ci lépp, muy lu dëkk bi yeyoo. Ndax dëkk boo xam ne Serigne Touba fi la waaja waajtaayam bi dem liggéeyi liggéeyam bu rëy ba, kenn ku ne xam na ne am na lu fi ne loo xam ne ku fi jëf mën nga am tawfeex suñu Borom. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax, di sant ki nga xam ne moo fi teewal président ak mbooleem ndaw yi ak mbooleem parti politique yi nga xam ne itam ñëw nañ fi te jàpp ci dëkk bi ak rafetal seen yéene indi leen fi. Di sant ñëpp, góor ak jigéen, bëgguma lim ndax bëgguma bàyyi kenn, waaye noo ngi sant ñëpp di leen gërëm. Di sant maire bi nga xam ne moo doon wax sànq, waaye di sant préfet ci kàddu yu nga xam ne wax na ko fi, muy kàddu yu rafet, yu mat, yu matale, te ñi ko yebal di kilifaam, jàpp naa ne bu ñu déggee kàddu yi seen xol dana sedd. Te bu fekkoonte ne maanaam yebal nañ ko fi mu ñëw fi te jiitalutoon ndigal yi nga xam ne joxe woon nañ ko wala président joxe ko, ñu def ko ba mat, kon dana mel ne yi fi dara manqué. Waaye gannaaw Alaaji Fallu Njaay mi wax na ne mbooleem liñ fi soxla woon ñu diggee woon ko, def nañ lépp ba mat. Kon noo ngi leen di sant ci loolu, di leen gërëm, di leen ñaanal tawfeex Sëriñ Tuubaa, Yàlla dolli leen tawfeex, dolli ko mbooleem ñi nga xam ne dugal nañ seen loxo. Waaye di wax kàddu yu gàtt rek, di sant tamit ñi nga xam ne ñooy yaa kuréel bi, Yor liggéey bi ba ma agsi fii, ndax ñun Yàlla dimbale nañu, dëkk bi fi lan nekkoon, nekk fekk sunu baay ak sunu mag ji ak mbooleem njaboot gi. Ba jàpp na ne booba ak tey, ni ko sëñ Fallou Daraman si la doon waxee, dafa mel ne bu doon benn fi nekk tey 100 dolliku na fi ci pastéefu Baye Cheikh Thioro, waaye ci njàmbaaru sëñ Cheikh Jorel mii la amee. Kon noo ngi koy ñaanal Yàlla ak li yéen yi di wax ne nag lu baax moom Yàllaa ko moom, ku ko def moo lay fayal boppam. Kuy def lu baax nag dem foo xam ne fii mënees na fa am lu baax a nga fa, nga sàkk fa lu baax, war ngaa dalal sa xel bu baax te góorgóorlu te xam ne lu baax le mën nga ca am. Képp koo xam ne ki jàpp nga ci bis bi daal, amee nañ la cant, amee la ngërëm. Sëriñ Cheikh nag di bàyyi Cheikh Thioro, mën nañoo wax ñoom kàddu bi ba suba bu ma yeboo ne, waaye nag jataay bi laajatu ko ndax gàttaay bi, xataay bi. Waaye li sëriñ Cheikh Ndiaye wax sànq rek doy na ci ba mu ko tiimee ba ko jëbal boroomam. Kilifa ga wax ne jullit àq na ngi nii, murit saadix a ngi nii. Loola man gëm naa ne lu dëgg la, ndax lu ne dund naa ko ak moom. Lii sëñ Fallou Dramane si la doon wax naan dafa dem ba ca géej ga, mu jàkkaarloog moom di tudd sëriñam ba, man mii la àndaloon ba mu koy wax. Ku ko digg maa la ko nettali. Dañoo ànd jiwaalo lañ dem, ñu toog ba tàkkusaan, kër sëñ ma Fari Njaay la ñu dal, ñu génne fa, mu ne ma nañ dem doxantu ji. Ñu dem ba ca marché ba, am na góor gu ñu daan wax Moor Bay na Njaay, keroog jaar nañ place, mu yëkkati tàngal jox ko, mu jéggu te jox ma. Mu ne ma nañ dem, ñu dem ba jàkkaarloo géej gi, muy ma ci tàngalam ba mu yàgg, mu ne cey sama sëriñ ba. Ma ne teqe, mu ne ah, ma ne ko ah, damaa xam ne lii kat, damaa xam ne géej gi moom am na keneen ko moom. Mu ne waaye man lépp sama sëriñ ba, lii man maa ko dund man. Waaw, ku ko dégg ci man ko dégg. Kon noo ngi koy sant baax, di jéggalu nag bu baax Baay Fall, sëriñ Xabaan mu Cheikh Ahmadul Fadal. Noo ngi sàkku ndigal kon sëriñ bi, noo ngi sàkku ba xam kàddu gi dañuy wéyal wala dañuy ñëw foofu sëriñ bi àggale ko. Kon noo ngi jéggalu baax a baax sëriñ mu Xabaan, Mamadou Xabaan moom sëriñ Fall. Kon turam la ñuy wéyal biñ sukkandee ci sëriñ Muntaxa ak ndigalu sëriñ booba noppi. Kon ci turu sëriñ Xabaan noo ngi jotal cant yi baax, waaye loolu maa ko dund ak sëriñ Cheikh Thioro. Nga xam ne kon kooka fa mu nekkoon sori na, ndax nit dana gëm Yàlla dem ba Yàlla tax ci moom, sax ci moom ba lu mu defati mu Yàlla. Waaye nit it dana gëm nitug Yàlla ba tax ci moom ba lu mu defati di kooka. Baye Cheikh Thioro foofu la nekkoon. Kon noo ngi ñaan Yàlla àggaleel ko yéeneem bi, donte ñëpp teg nañ bët ci ne yéen yaa ngi dem, waaye sëñ Cheikh mii noo ngi leen di seereel ne nit ku baax la, ku am jom la, ku bëgg lu baax la, ku gore la, ak rakkam yi nga xam ne ñoom la ko àndal. Yàlla boole leen ñoom, defe naa ne kenn mënu cee mel noonu lu dul doonu taalibe, ndax ci dereti Baye Cheikh Thioro la jóge. Kon ñoom mënuñoo mel nenn nu may nii rek lañ mën a mel, di taalibe baax, fonk seen baay, fonk seen i mbokk, fonk seen i kilifa. Kon noo ngi sant mbokk yi, mboolem njabootu Baye Cheikh Thioro, di ko tax teg nag ci loxob sama doon sëriñ bii nga xam ne moo fi bokkoon nekk di sëriñ Cheikh Oumy. Noo fi léppandoo. Baye Cheikh lam daan wax noonu la ko daan wax, noonu daan wax ni la ko doon jox. Li ñu nekkoon ak moom mu di muy sunu waajur lépp it, amul benn bis boo xam ne mas naa séq ak ñoom ñun loo xam ne day wane ni kii sama doom la. Sëriñ Fallu rek la daan xool ci ñun li ñu doon doon ay ndaw, ndax moom léppam sëriñ Fallu la. Baye Cheikh mësula waxtaane dara lu may sëriñ Fallu. Lenn rek la daan waxtaane ci waajuram, donte Maam Mor Anta Sali jur baayam sëriñ Cheikh Absa, lenn rek la daan tudd te lam ca daan nettali sëñ Fallu ko waxoon, moo tax mu di ko wax. Kon kooku dafa jaayante ba dara des ci. Kon ñoom it loola lañ dund, loolu lañ nekk. Ñu xam ne nag dëkk bii, Touba mooy dëkkub Sëriñ Touba boo xam ne moo ko sancal bopp, ginnaaw bu mu sancee Daaru Salaam dëkk fa, amee fa yéene liggéey, waaye fii nag la waajab liggéeyam. Kon nañ xam ne dëkk bi dëkkub Sëriñ Touba la, na fi ñëpp jàpp. Te bis bi ñuy màggal tey, date bi day batub tubaab ak datu wolof, waaye le 18 safar mooy 10 août, benn bis bi la. Sëriñ Fall bu koy nekk ni dafa wax ne keroog bi sëñ bii dem ba bañ di ko seen ba gisul ñu, nee na booba mi ngi doon dal ay ndox yu sew, nga xam ne kon août la. Te jàpp naa ne bis bi li muy ñàkk taw du ndax mois de août li muy taw bari na. Kon bisu tey bii nañ xam ne noo ngi ci 18 safar, nu yeesalaat suñuy pas-pas te waajalaat fi nag 18 safar bu baax a baax, ñaan Yàlla àgg ci ak jàmm, lépp taw feexe barke Sëñ Tuubaa. Damaa waxtu damaa jat te yéene ji ma am ci génne ko ci sama xol ngim ci Baye Cheikh mënuma ko, moo tax sama xel fattu. Waaye nag nañ xam ne pëstéefam ba matale na. Ku sam xel dem ci moom, gis naa Sëñ Fall ne boo borogoo ak baax mën nga ko am. Moom Baye Cheikh Thioro, Yàlla na yàgg guddal fan wi, dolli man gi, yaa ak say rak ak say mbag ak say mbooleem njaboot gi ak képp koo xam ne teew nga fi mbaa amoon yéene teew fa nga nekk, Yàlla na fa Yàlla fekk faj sa aajo ci barke Xaadimu Rasuul, barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa Noo ngi koy delloo sant bu baax a baax. Dama ko war a jëkkee, waaye bu ma ko noppee tëjee ko. Jëmm la joo xam ne Sëriñ Tuubaa nu ko wan, mu ne ci suñ kanam, mat ko sëkk. Te bi mu nimmee it moom dafay koo xam ne bi mu ñëwee daf noo dimbali ñun ñëpp. Sëriñ Tuubaa la nu yaakaar, waaye mu ñëw doon Sëriñ Tuubaa, xamal nu moom mooy kan. Ku dem ma dem, ku demul ma dem la tàmbalee. Àgg na ci ba ne ñëwuma kenn Sëriñ Tuubaa. Dem na ba ne ku bëgg a dem, ku bëgg a baax, ku bëgg nekk sëñ bi, xoolal ci man. Foofu la si mën a yem. Kon nan ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi. Te jàpp na ci bis bi ba lépp def na ko mooy bon. Bis bu bis baax nekk, defe na ne moom bisama, ndax xam na ne bis Sëriñ Tuubaa yëpp moo ko moom. Waaye li ko dara mën nañu wax ne dara waru ko ci bis bi ndax moom lépp, waaye def na fi ba Sëñ Seex a ngi nii sës ci moom rek léegi la fi jóge. Te it wan gu muy wane Sëriñ Tuubaa moo tax Sëñ Seex bi mu ñu fekkee mu ne doy na sëkk ci ñu teewal fi Seex Ahmadu Muntaxa. Kon noo ngi sant baax baax di siyaare waat Sëñ Xabaan, di jéggulu ci ni ñuy waxee ci kanamam, ndax yéene ak bu baax te moom lépp ci kanamam la. Moom mii lépp ci kanam noo moom ak suñu Seex mi nu àndaloon. Sëñ Xabaan na nga sama kër, Sëñ Xabaan na nga fi Sëñ Seex Joor, Sëñ tàkkoo nga kër Sëñ Xabaan. Kon loolu fa la mën a yem.
Ci toog ci bërëb bu sell bi.
Ne bég lool ci toog ci bërëb bu sell bii.
Ànd ak ñu sell lool.
Ànd ak ñu sell lool, fa tabaarakallaahu.
Mooy fàttaliku maanaam bi sëriñ bi jóge fii.
Ne di fàttaliku rek bi sëriñ bi jóge fii, di bés boobu ñun ñépp ñu ànd di ko fàttaliku ci barab bii.
Fii la préparé dem.
Ne fii la waaje dem ci yoon wi.
Du ma guddal.
Ne loolu duma ci guddal.
Tabaarakallah, jaar nañ ci lépp.
Ndax loolu lépp jaar nañ ci, dégtal nañ ñu ko te xam nañu ko.
Di nuyu aalul Xadim ñëpp ñu fi ne.
Ne di nuyu ahlul Xadim bépp ñi fi ñëw.
Di dale maanaam bi ci gën a mag ba ci gën a tuuti.
Ne di ziyaar ziyaar boo xam ne bu tàmbalee ca xalifa ba ba ci mujj.
Di nuyoo sama xarit, sama soppi, muy Sëriñ Cheikh Jorel.
Ne di nuyu xaritam, soppeem, Sëriñ Cheikh Jorel Mbàkke.
Ndax ba mu fi ñëwee.
Ne ndax ba mu fi ñëwee.
Ci Mbàkke Baari.
Ci Mbàkke Baari.
Li ma njëkk a wax.
Li ma njëkk a wax.
Mu ne ma bërëb bii.
Mooy barab bii.
Léegi sëriñ bi daf maa sant ma ñëw fii.
Ne léegi sëriñ bi daf ko wax sànq.
Sëriñ bi daf maa sant ma ñëw.
Ne sëriñ bi daf maa sant ma ñëw fii.
Dekkal fii.
Dekkal fii.
Kon nag képp ku may jàppale.
Ne kon képp koo xam ne xam naa la te nga mën cee jàpp ni ko sëriñ bi waxe, na nga ci jàpp.
Na ma ñaanal Yàlla.
Na ma ñaanal Yàlla.
Ba li ma ci yéene.
Ba li ma ci yéene.
Mu àgg.
Mu àgg, Yàlla defal ñu si lu kawe njort.
Tabaarakallah.
Tabaarakallahu.
Bu ma fi ñëwee.
Ne su ma fi ñëwee.
Maanaam moom Sëriñ Cheikh bu mu ñëwee fii.
Ne maanaam Sëriñ Cheikh ne moom su fi ñëwee.
Kaddu bi muy wax nag.
Ne kaddu gi muy joxe nag.
Bi ma yëkkati.
Bi muy yëkkati.
Ci turu mboolem kër diine yi fi ne yëpp.
Ne mi ngi koy yëkkati nag ci mbooleem turu këri diine yi fi nekk yëpp ci Jolof.
Li dalee Marina, Ngeet.
Ne li ko dara Merina ba Ngeet.
Mbalaxi.
Mbalaxi.
Ba ci Mbàkke Baari gi.
Ba ci Mbàkke Baari gii.
Ak kilifa diine yi ne
ak kilifa diine yi nekk Jolof yëpp.
Ñi fi teew.
Ne ñi fi teew.
Ak ñi fi ñëwoon ba dellu.
Ak ñi fi ñëwoon ba dellu.
Ak ñi bëggoon a ñëw.
Ak ñi bëggoon a ñëw tam ngantal ñëw.
Ñoom ñëpp daal ñu ngi sant.
Ne ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di seedeel na ñu ngi sant Serigne Cheikh Jorel Mbàkke.
Bu ma fi ñëwee.
Ne moom mii.
Dafa ubbeeku.
Dafa ubbeeku de.
Lu xew fii.
Lu xew fii.
Wala boo ko njëkkee.
Ne danga ko fay fekk rek mbaa mu fekk la fa.
Seetluwul tariixa, seetluwul.
Ne moom seetluwul tarixa, seetluwul kenn. Waaye lu dul rek ngay jaamu Yàlla.
Nekk fii di yor daara.
Ne nekk fii di yor daara.
Jàngale xale yi, tabaarakallah.
Jàngal xale yi fa tabaarakallaahu.
Xale yi juddu fii.
Ne xale yi juddu fii.
Am na ci yoo xam ne man maa leen tudd.
Ne am na si ñoo xam ne man mii maa leen tudd.
Te tabaarakallah, kenn ku ne ba mu wàccee Alxuraan yàgg na lool.
Ne kenn ku ne nag tey ba nga wàccee Alxuraan yàgg na lool.
Tey daara ji mu ngi fi.
Ne ba tey daara jaa ngi fi.
Ne day seedeel sëriñ bi.
Ne tabaarakallah, Serigne Cheikh mi ngi fi.
Ne sëriñ Cheikh daal dëgg-dëgg mi ngi fi.
Mi ngi liggéeyal lislaam.
Mi ngi liggéeyal lislaam.
Mi ngi liggéeyal Cheikh Amadou Bamba.
Mi ngi liggéeyal sunu maam Cheikhul Khadim.
Ko képp ku koy jàppale.
Ne képp ku ko jàppale.
Na ko jàppale ci loolu.
Na nga ko jàppale ci loolu.
Maa ngi nuyu ñi fi autorité yi fi ne yëpp.
Ne daal mi ngi nuyu kilifa yi fi nekk yépp.
Di dale maanaam Yaquba Sow seen.
Ne li ko dale sous-préfet di Yankuba Sow.
Ak ki ñëwoon fi.
Ak monsieur le maire Moussa Ndiaye, man la ci am teewul ko fi monsieur le maire.
Ak délégation maanaam yi fi ñëw yëpp.
Ak délégation yi fi ñëw yépp, Hadj Malick Ndiaye bu Yewwi Askan Wi mi ngi nii toog ànd ak délégation bu mag.
Ak délégation ndaw si Gise.
Délégation ak Ndeye Fatou Guissé, honorable député Ndeye Fatou Guissé.
Ak ñi nga xam ne ñëw na tamit gisuma leen.
Ak ñi nga xam ne daal gisu leen.
Ak sama jarbaat maire.
Ak jarbaatam di maire.
Madame maire Koumba Diaw.
Madame maire Koumba Diaw, ñépp ko xam.
Li ma ñaan daal.
Ne li muy ñaan daal.
Ci barke bërëb bi.
Ci barke barab bii.
Barke bés bi.
Barke bés bii.
Barke Cheikhul Khadim.
Barke Cheikhul Khadim.
Barke Rasulullahi sallallahu.
Barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Barke Alquran.
Barke Alquran.
Fii na fi na jàmm, Yàlla na fi dem jàmm ak xéewal.
Ne fii daal Yàlla na fi Yàlla saxal rek jàmm ak xéewal. Amiin.
Mu saxal ko ci réew mi yëpp.
Ne saxal ko nag ci réew mi yëpp.
Diine bi gën a dëgër bu baax.
Ne diine ji gën a dëgër bu baax.
Ànd bi gën a dëgër.
Ànd bi gën a dëgër bu baax.
Ndax ay jullit dañoo war a ànd.
Ndax ay jullit dañoo war a ànd.
Waxatuma la maanaam ñu bokk benn dëkk.
Waxuma laa, waxutuma laa nag ñi nga xam ne ñoo bokk fu ñu dëkk.
Ñu bokk bokk bi.
Bokk bokk gi.
Kon nag dañoo waroon ànd.
Kon dañoo war a ànd rek bennoo.
Taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Kaddu bi moom.
Ne kaddu gi nag.
Maa ngi ci ndigal Serigne Cheikh waaw.
Ne moom daal ci ndigalu Serigne Cheikh it la ko doon yëkkatee.
Fekkoon na day gudd, kon damay wax Serigne Fallou, moo xam naa ne moom a gën a barke.
Ne fekkoon na day gudd, damay wax Serigne Fallou Ñang di rakk ci Bay Haji Ousmane Ñang, ànd ak doomam Serigne Baara Ñang. Kon da koy jox kaddu gi rek, fekkoon na day gudd, da koy jox kaddu gi, na ko waxtaanal ak mbooloo mi. Tabaarakallaahu. Salaamualeykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Modou Xabaan, ñu ngi jéggulu kaddu yi ñuy yëkkati ci sa kanam. Waaye daf di ne bis bu toll nii di ko liggéeyal seen maam Seexul Xaddim, ñu woo jullit yépp, ñu bàyyi lañ jàppoon lépp ñëw, war nañoo yëkkati ay kàddu sant leen, gërëm leen. Waaye bu ngeen teewee, nun amuñu yenn kàddu. Kon kàddu yi ñu ngi koy tàmbalee cant gi ak ngërëm li ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yabal na fi sëriñ Cheikh Abdou Latif, léegi la fi jógee. Mu wax ne sëriñ bi moo ko ne foo fekkati kenn ci njaboot gi ci samay rakk, boo demee sama kàddu mooy seen kàddu. Moo waral sëriñ Cheikh ne gannaaw fekk na fi sëriñ Cheikh Oumy, fekk fi si alay sëriñ Takko, moom amatul kàddu. Kon kàddu sëñ Muntaxa ci seen kàddu la nekk, moo waral mu bàyyee leen ko. Rawatina nag ba seen mag ju baax ji ñëwee muy sëñ Modou Xabaan. Ñu ngi sant itam sëriñ Abul Baraka, moom it yabal na fi ay ndaw ci bëccëg, muy ndaw yu mat ndaw, ñu ñëw fi teew fi teewaay bu mat sëkk. Lu ko jiitu yu démb sëriñ Murtada ñëwoon na fi ak sëriñ Abibu. Sëriñ Abdou Fattah mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi yónnee fi ay ndaw, sëriñ Basiru itam yónnee fi ay ndaw ak njabootam yépp. Kon mën nañu ne sunu xol sedd na guy, ndax saa boo wootee say wasila, ña nga yaakaar di leen liggéeyal ñëw teew ci bokk ko yow, da ngay daal di xam ne ñoom rafetlu nañ la nga nekk te ña ngi la ciy ñaanal. Kon sëriñ bi ñu ngi leen di sant bu baax te leen gërëm. Gannaaw bu loolu bi itam ñu sant kuréel yi nga xamante ne biñ leen wooyee ci ñu ànd liggéey liggéey bi boobaa léegi di mat 21 at, te at mu jot ñu bàyyi seen yitte yépp taxaw ko taxawaay bu mat sëkk, def ca la ci war lépp. Ñoom it ñu ngi leen sant ci turu ki leen jiite muy Serigne Cheikh Ndiaye ak mboolem 20 kuréel ak ñett yi nga xamante ne ñoo ŋànk màggal gi di ko saytu, di ko toppatoo. Ci loolu itam ñuy sant bu baax di gërëm kilifa diine ak kilifa aada yi nga xam ne ñoom lañu dëkkal ci gox bi.
Ñu di suñuy wayjur, di suñuy kilifa, te ñoom it bi ñu ñëwee ba léegi ñu ànd ak ñun lépp loo xam ne rek ñu ngi ko sumb ci barab bii. Lu fi xew rek ñu ànd kook ñun ci àndin wu rafet. Ñu sant leen ñoom itam, gërëm leen. Di sant itam sunu wóllëre yi nga xam ne teew nañ fi yépp. Sunu wayjur Serigne Cheikh Ndiaye moom maam Sidi Ndiaye mi ngi nii teew, di sangu sunu wayjur. Moom itam lépp lu fi xew rek njaboot gi yépp ñu àndandoo taxaw fi taxawaay bu rafet bu mat sëkk. Di sant itam sunu wóllëre di sët ci Baye Niass muy Serigne Alioune Thiam, di sama xarit, di sama wóllëre, jóge ba Kaolack moom it du démb bàyyi ay yitteem yépp ñëw teew si. Ci lu jiitu loolu itam lu xew ci Touba ci kër ga mu ñëw teew si, moom it ñu ngi koy sant te di ko gërëm te di ko xamal ne gis nañ taxawaay bi, rafetlu nañ ko lool. Préfet itam fokk ñu sant ko, gërëm ko, ndax dama daan dégg Sëriñ Falilou Mbacké radiyallahu taala anhu ñu ne daa daan wax ne sa chef d'arrondissement mooy sa président de la République. Wax naa ko préfet barki dem bi ma fi ñëwee, dama ko ne ñun li ñu xamoon ci démb mooy tey day tàmbalee ci yow yéeg ca kaw, bu wàccaatee am njariñ. Loolu lañ xamoon, mooy préfet mooy sous préfet, mooy yéegal ci préfet, préfet yéegal ci gouverneur, gouverneur yéegal ministre intérieur, mu dem ci président de la République. Bu ko defee bu ci jotaatee, ndax ñoom moom moo xam gox bi, moom la fi président teg, mu xam gox bi, xam li fiy dox. Moo tax bi ñëwee wax ko màggal gi itam mu rafetlu ko lool, fas yéene tëru benn CDD na mu ko daan defe nag. Waaye Yàlla dëkk def ren élection yi jaar fi, mu xaw a xat, mu xamal ma ne ma xat na te CDD du dara lu dul nga ñu toog rek ñu tënk lañ soxla. Kon tënkal ñu lañu soxla ci kayit nga jox nu ko, ñu tënk ko jox ko ko. Bañ ko ko joxee itam service yi nga xamante ne aju nañ ci yépp, la ca war lépp def nañ ko defeen wu rafet. Ñu sant leen, sant leen, gërëm leen, sant ko kon moom itam ci taxawaayam. Ci loolu itam ñu sant itam parti opposition yi nga xamante ne ñoo fi ne, den sant leen gërëm, ndax dafay am loo xam ne boo ko waxee wala nga def ko, jàpp naa ne kenn du la laaj lu tax, ndax ak bokk boo ci teralee kenn teral nga ñépp, rawatina nag sag bokk nag ñu teral ci sa doom, teral ci sa taalibe, teral ci sa xarit, teral ci, teral ci, teral ci. Kon duñ man lu dul sant leen, gërëm leen, ñu booleeg nag ànd ak taxawaay ñoom itam bu rafet bu mat sëkk ak teew nañ war a teewe. Kon ñoom ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Cant leen gërëm nag ñu ngi koy tàmbalee ci président de la République, ndax ku ñëw ci barab bii gis ni mu leeree, xam ne loolu état rek moo ko mën. Te maa ngi fàttaliku booba président de la République mi nekk ministère intérieur, sama xarit bu ñuy wax sëñ Maguette Ñang, Maguette Mbay, dëkk ca Mbaaw, ma di ko jàmbat mbirum Mbàkke Baar yi. Mu ne ma man de Macky sama xarit la, damaa bëggoon kon bu subaa ñu seeti ko, ndax mayoon na ma courant ci sama dëkk ba ma dëkk, waaye nañ ko seeti. Keroog ñoo ko fekk ci këram nga ca Yaraax. Ba ñëwee sëñ Maguette ne ko sëriñ bii di dama ànd ak moom mu am lu mu soxla. Mu ne lu mu doon? Ma ne ko fu ñu wax Mbàkke Baar yi dama faa soxla ndox ak courant, waaye fii ma la koy waxee nag ñetti kër moo fa nekk, ab tabax sax taxawu fa. Mu daal ree ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko li ma bëgg dafa jafe, te may bañ nga yebal fa say service ñu ñëw xool ko daal ne foofu ay nit néew fa. Lu ma tontu mooy insha Allah ndox mi de moom danaa muñandiku, ndax ndoxum Tuubaa dama ko réglé ci 3 milliards, fond bi maa ngi ko jële barab sàngam. Sëñ Maguette Mbay mi mu boole moom mi ngi toog, waaye courant bi ne moom insha Allah dana ko def. Ñu teg ci ay fan yu néew mu yebal ku ñu wax Tunkara téléphoné ma ne ma yowee sëñ Cheikh Jorel Mbàkke? Ma ne ko waaw. Mu ne ma Mbàkke Baari fan la cité? Ma ne ko mi ngi ci diggante Sagata Jolof ak Daara. Mu ne ma ministère énergie hydraulique moo ma fi yebal muy Macky Sall, waltine danaa fi xëy si. Bi mu ñëwee suba teel ne ma moo ma fi yebal. Fekk na bi ñu waxee moom ba daaneel nee na ma nañ bind leetar bi jox ko soxnaam, dana ko dugal ci kuréel bi, dana nu tontu. Biñ ci tegee une semaine mu tontu ma, wëlbati ko waat Tunkara mu téléphoné ma xëy si fi suba teel bi su altine. Ma ne ko ma demaa fa demoon di ko wax mbirum courant, mu xamal ma ne insha Allahu dana ko def, waaye nag xamaloon naa ko ne ay kër nekk ko fi, waaye kon plan bi laa lay wan, wax la li ma bëgg. Ci jotaay boobu itam moom am na lu ma waxoon, wax ma bëgg-bëggam. Ma ne ko man de du ma sëriñ bu lasaraar buy ñaan, du ma jibar itam, waaye li ma leer de mooy dëkkub Sëñ Tuubaa boobu ma am la ma ci bëgg, boo ko leeralee Yàlla mën na laa dimbale. Nam ko waxee woon mu taxaw ca nag ca jamono boobee ba def ko. Kon mën nañ ne courant bi bu fi dikkee gannaaw Yàlla bi mu nekkee ministère énergie ci la ma ko fi may.
Loolu kon ñu ngi koy seereel ñépp ci gouvernement Abdoulaye Wade. Boobu léegi itam nag gis ngeen ndox a ngi fi nii, forage. Xam nga ne ab sëriñ mënut am forage. Forage moom xaalis bu bari lay jar. Mën na fi forage, équipé ko, def ci la ca war. Kon loolu fokk ñu sant ko ci, gërëm ko ci. Ak yeneen nisar yoo xam ne yëg nañ ne mi ngi koy nisar ci barab yi, du ko def ci këri diine yi. Bu agsee gut fii it xam nañ ne dana ko def, ndax gis nañ mi ngi koy def ci këri diine yi. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal Yàlla. Di sant nag bu baax a baax nag Sëriñ Abul Baraka, ndax nun amul lu dul Sëriñ Fallu. Moo déggaloon sunu waajur mu ñëw fii. Keroog bi may wooyee di ma dénk barabu Sëriñ Fallu bi, dama ko ne foofee ma nekk, boo ma ne moom bu fa fanaan, du ma fa fanaan. Lii nga ma dénk nag wuuteelu ma ko nga yebaloon ma Madina ne ma demal ca tool yi, boo demee nga jiital ma dongay jawriñ ya. Kon moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant njabootu Sëriñ Fallilu bi. Di sant nag sunu li ñu gën a jege, tàmbalee ko Sëñ Modou Xabaan mi. Jàpp naa ne am nañ maag moom 18 at yoo xam ne tàggoowuñ guddi ak bëccëg. Muy sama xarit sëriñ, di sama xarit, di sama wëllëre. Sëñ alay sëñ tàggu alay sëñ xam du ma ko wax, ñoom ñoo bokk njaboot gi. Sunu waajur leen yar fii ci kër gi, di leen xoole jëmmi Sëñ Fàllilu, ñu di ay bokk di ñu baax itam. Comme ñoom itam ñu sant leen, gërëm leen bu baax a baax. Di sant nag bu baax Sëriñ Cheikh sunu doom, di ko ñaanal. Di sant itam soxna Xadime nga xam ne mooy nekk maire Golf Sud bi nga xamante ne élection yi yaa ngi jub, ñëw na fi sàkku si fi ñaan, Yàlla suutaraal ko, mu doon nag sunu jarbaat. Ak ndoom ak tànk rek andiwu ko ci kër gi, di sunu jarbaat, di sunu doom, ay njaboot, ay nijaayam ak i maamam yépp yaakaar kër gi, jëfi jëf yu rafet ba loolu fekk ko ci. Kon moom it ñu ngi koy sant ci gërëm di ko taxawaayam. Elmal yi mi itam bi nga xamante ne élection jub na fi, moom it muy sunu wëllëre, di sunu mbokk, di sunu dëkkandoo, ñëw fi moom itam sàkku ñaan. Ni ko sëñ bi waxee, fii moom ku fi ñëw rek ñaan ngay sàkku ci nun. Nun amuñu lu nu ñaan. Juróomi carte wala juróom benn carte yi Cheikh Dioré la am ci këram, mënut a fal kenn, mënut a folli kenn. Li ñu am nag mooy sunu ñaan ak sunu yéene. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Waaye nag ñu leen xamal nag jàmm dëgg moo koy andi. Jàmm dëgg moo koy andi. Ñu di leen xamal ne nag war nañoo soppi yu baree bare bare, rawatina nag ci njàngale mi nga xamante ne ñi ñu colonisé woon moom lañu jàngal. Benn, sunu maam yi nga xam ne ay ceddo lañ, sonal nañ leen, ñi ñu rey, ñi ñu génne ngir taxawal seen kaddu. Sunu sëriñ si, ñi ñu rey, ñi ñu génne, ñu taxawal seen kaddu. Bis bii tey war naa am moom muy fàttali, ndax justice ba nga xamante ne moo tuumaaloon Sëñ Tuuba, atte ko, tooñ ko, yóbbu ko, na nga xam ne justice boobee ña ñu ko jàngaloon, ñoo ko fi defoon, ñoo jàngal justice yi ci Afrique yépp. Kon nag war nañoo delloo suñu xel, xam ne sunu maam yi ceddo yee kat, ngàcce ngaalaam, justice bu jaar yoon lañ yoroon. Réew mi jagal ci yoon. Léegi nag kon buñ fa amee luñ jéggaani, nañ ci boolewaat li nga xamante ne moom lañ cosaanoo woon, xool ko ngir mën a tabax suñu réew. Réew mi daal fi mu ne toll na foo xamante ne li ma ci gën a métti rek mooy waxante yu ñaaw yi ak defante yu ñaaw yi. Am na loo xam ne warutu jullit, warut ci bokk, warut ci dara, te loolu lépp bari na ci réew mi. Kon nag nañu indi jàmm te taxawal jàmm, te xam ne jàmm la koy indi rek mooy dëgg. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp. Bu loolu jàllee itam, mënuñoo ñàkk a sant sunu rakk yi nga xamante ne ñoom lañ seqal liggéey bi, ak sunu doom yi, ak sunu jarbaat yi, ak sunu sët yi. Taxaw nañ taxawaay bu mat sëkk. Saa boo dikkee fii, doo xàmmee sëñ Cheikh Oumy mooy suñu sëriñ wala du suñu sëriñ. Taxaw ci suñu tàgg rek la ko war lépp mu def ko. Ala sëñ Tàkko def noonu. Suñu rakkee li ko dalee sëñ Fallu ba ci ki ci gën a ndaw muy sëñ Mbàkke muy caat mi, ñoom ñëpp ñoo am taxawaay bu rafet, ànd kook seeni doom nag. Rawatina nag sunu jigéen bi ñuy wax soxna Maam Aminta. At mi ma nga xamante ne woo naa leen ba ñu ñëw, ma ne leen Mbàkke Baari dama bëgg ñu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, taxaw ci màggal gi. Pas-pas ba mu ci jëloon tegguwu ci tànk ba bis nag tey. Gis ngeen ko fii, lu ngeen fi gis ci baat, baas bi 3 millions moo ko luyee andil ma ko fi, ak équipe la ca war a lépp. Lu ngeen gis baas ci kër gi moo ko andi, moo ko fi andi. Booleeg nag ay teraanga yoo xamante ne, booleeg lépp loo xamante ne xam na ne bu ko waxee kilifaam gu baax googee mu jàppale ko ci, mu andi ko fi ñu jàpp ci, mu jàpp jàpp ci rafet. Kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm te di ko ñaanal, di sant ay magam, di sant ay rakkam, te xam ne ñoom ñëpp itam seen yéene jenn la.
Maanaam man-man yi rek moo demee noonu, waaye yéene ji benn la. Kon nañu sant kilifaam gi nga xamante ne lépp lu mu dugg mu ànd ci ak moom, te moom it mu am cër lool ci kër gi, fonk suñu wayjur, di ko taxawu ci taxawu ci biir ak ci biti. Moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm. Bàyyiwuñu kenn daal. Lu dëng ci wax ji daal, dañoo xam ne sunu xel moo gàtt, moo demee noonu, waaye lu baax rek la ñu bëgg. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di beral sëriñ moom wax na ko sànq, sama xarit, sama wëllëre la, sama sëriñ la. Bi ma ñëwee am lu ma bëgg ci dëkk bi, moom laa dem wax ceeg moom ne ko dëkk bi dama ci bëgg nangam ak nangam ak nangam, bëgg nga ñaanal ma ci. Waaye lu ma ci ñaanoon rek teg naa ci sama bët. Lu ma ci ñaanoon rek teg naa ci sama bët. Bi ma ñëwee te bëgg am lu ma bëgg ci dëkk bi, damaa dem ba ci moom, ma xamal ko ne bëgg Mbàkke Baari yi de damaa bëgg mu dekki, nangam ak nangam ak nangam ak nangam laa ci bëgg. Damaa bëgg nag ku ma ñaanal ci sa barke maam, la ma ci bëgg lépp maam ko. Boobaak léegi nag dañul ci di ma taxawu ca fànn yooyu yëpp. Di sant bu baax, di gërëm nag njabootu maam Alaaji Ousmane Ñang, njabootu maam Góor Saane, njabootu maam Alaaji Basiru, njabootu Alaaji Daawuda Dia. Ñoom ñëpp di ay bokk, di ay wëllëre, taxaw taxawaay bu rafet. Sunu xarit sëñ Abdou Ndiaye, ñu di wax Abdou Ndiaye Saabu, moom itam mi ngi fi ànd ak soxnaam. Moom itam lépp lu ma dugg rek mu ànd ceeg man. Képp ku ma xamale rek, gis naa ne nit ku baax la, koy tànneef, muy nit ku baax koo xamante ne xamul tare, xamul dara, lim xam rek mooy jullit, bëgg lu baax. Sun nijaay sëñ Fallu ñaa nga ne toog, ñuy sant itam. Waaw, sëti njabootu sëriñ Tuubaa gi ak sëtam yi fi teew yëpp nag, ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay. Teen bi itam, Cheikh Mamadou Fallilou radiyallahu taala anhu moo joxe matériel, joxe ciment, joxe weñ, digle na nañ ko gas. Ñu ne ko fa ñu koy, ñu xalaat def ko ci xurwa, mu ne dee def leen ko fële ci tund wa, bu ngeen jotee xurwa jot ndox ma. Ñu jot ko, muy ndox mu neex. Suñ bokki alpulaar yi nga xam ne ay sàmm lañ, waxtu wu ne fi lañ daan noor. Ma ne leen lu tax ngeen taamu teen bi ak ni mu guddee? Ñu ne jur gu ci naan du loof. Loolu suñ bokki pël yi ñu ngi ni di ma dégg, ñoom ñoo ko seere. Yàlla dogal nag bi ndox mi bari itam, ñu defaraat ko ba ndox mi di génne ndox mu nekk, génnewaat ko, defal ko ay robinet, defal ko solaire boo xamante ne day génne ndox mi, bu satadoo bi feesee mu arrêtel ko boppam. Loolu itam di ndoxum barkeelu moo xamante ne ñu ngi leen di xamal ne.
Dongo yi ak dëkkandoo yi.
Waaw, dongo yi itam ak dëkkandoo yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Seen taxawaay rafet na lool. Bàyyiwuñ dara. Muy dongo yi nga xam ne ñoo tërbiwoo ci biir kër gi, ak dongo yi nga xamante ne ay taalibe te ko muy suñ mbokki pamp yi, suñ mbokki yëpp yi rek daal, te taxaw nañ taxawaay bu rafet rafet. Bu ma nee Jolof rek bàyyiwuma kenn. Ndax ku fi ñëw tey xool dëkk bi, xool li ko wër, xam ne sama mbokki Jolof Jolof yi ànd nañoo ak man ci lépp lu may liggéey Sëñ Tuubaa ci àndin wu rafet boo xam ne bàyyiwuñ ci dara. Loolu moom ku ñëw ci dëkk bi rek, bu ma ko waxee, bu ma ko waxut, dana la leer ne bokki Jolof yi yëpp moom maase nañu ànd ak man ci liggéey bii ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa àndin wu rafet te dara desu ci. Kon sëriñ bi ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Abdou Lahad Ka itam yónnee na fi ay ndaw, jafe teraanga yu mat sëkk. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waa télévision, bàyyiwuñu benn rajo. Rajo local yi ci tund bi yëpp nag, ak rajo télévision yi ci réew mi yëpp, taxaw nañ ci taxawaay bu mat bi nga xam ne màggal gaa ngi jub, def ci ay plateau, def ci ay déclaration yu leeral ko yëpp, ba kenn ku ne ku ci amoon kumpa rek sa kumpa jeex na ci. Ñoom itam ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ñu ngi baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla nawet bi yàlla na ko Yàlla àggale. Sëriñ Cheikhouna di sunu mag, di sunu xarit, di sunu wëllëre, mi ngi nii teew si. Moom itam bari na lu ñu seq lool. Daana ma jàppale sax ci di ma jox ismu laay ansam, di ma ne ba xam ne ma dee ko liggéey, boo ko liggéeyee nangam ak nangam. Waaye itam rëcciwu ma ci dara. Kon bu teewee danañ ko sant, gërëm ko, ñaanal ko, yal na ko Yàlla sàmm ci barke bi Serigne Touba. Ñu ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, bàyyiwuñu ket. Baye Cheikh, ñu ngi lay sant di la gërëm. Yëg nañu, jàppe nga nu doom, jàppe nga nu jarbaat, jàppe nu sëriñ. Loolu dara desu ci, yaag sa bokk yëpp nag. Waaw, ndax kenn ci yéen ku ne mi ngi yitte woo am fi kër ba defar ko. Moom mi jël na fi kër, incha Allah, parce que yéene defar sunu bàjjen Mbore ak ñeneen ak ñeneen daal ñoo xamante ne Béeru ba gisee, Cheikh Baba gisee, mboolem mbokk yëpp daal am nañ yéene ak pas-pas ñëw dëkk seeg man ci Sëriñ Tuubaa, jàppale nuñ ci barab bi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mottali ko cëpp. Waaw, ñi doon waxtaan ñëpp itam ñu ngi rafetlu seeni waxtaan, di leen sant, leen gërëm. Sëriñ Gana Mesara, Sëriñ Fallou Silla ak ñëpp daal, bàyyi muñ kenn. Alhamdulilah, tabarkalla. Lu ci dëng daal, ñoo xam ne sunu xel mu gàtt la.
Fàttewuñu itam sunu sëriñ, sunu wasila mi nga xamante ne moo jiite sunu kër maam sëriñ Cheikh Absa, muy sëriñ Basiru mi nga xamante ne njabootam yépp la yebal ñu ñëw teew si fi. Ñu dee xamal ne yóbbante naa leen xamal ne noonu njabootam rek lañ, ñu ngi ci gannaawam, fas yéene lu mu digal ñu def ko, lu mu ñu tere ñu bàyyi ko. Sëriñ Modou Xaban, ñu ngi lay seere ne boo demee na wax sëriñ Abul Barka ne ko nun daal njaboot lañ, taaliba lañ, amuñu lenn, xooluñu lenn, gisuñu lenn, seen jëmm yi rek la ñu xool, mënuñu xool fuñ nekk daal, seen ndigal lañ fa nekk. Lu ñuy def yéen ñu ko digal, ñaanuñu Yàlla ngeen seen ñu ci lu ñuy tere. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Waaw, meeru Thiamène Pass moom itam gis nga ko taxawaay bi mu fi rafet, gis nga éclairage publique penc mi ni mu leere, bi mu ñëwee dolli ci ay pile, wëlbatiku baat raccordé fil yu fi daggoon mu defar ko, yebal fi service seen def jox ko matériel bu doy mu pompé dëkk bi. Moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm, te moom itam lépp lu mu dugg rek day ñëw waxtaan ci ñu ànd ci ak moom àndin wu rafet. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.